Donc dañuy rek addu jëm ci beneen ponk bu ñeel li nga xam ne rek mooy affaire Farba Ngom ak chambre d'accusation bi nga xamante ni daal dina waat rejeté LP bi nga xam ne rek daal dina ko dugal, maanaam liberté provisoire, waaye it daal di ordonné ñu daal di ko transféré ci benn centre hospitalière boo xamante ni rek dina méngoo ak la nga xamante ni tey jii mooy wérgu yaramam. Juriste yu Cheikh Tidiane, boobu ak léegi avocat yi Farba Ngom ak Farba Ngom ñi nga xam ne rek ñoo ko entouré ba léegi xaddiwuñu di dugal LP ngir ñu bàyyi ndi ko bàyyi ndigani mu dem ca këram, gannaaw ba ñu ko saytoo rek daal di ni mort subite nocturne mën na ko arriver à tout moment. La ñu xam ne rek jógee ci chambre d'accusation ba mooy moom daal nanguwul benn yoon mu ñibbi këram, nañu ko jëlee ca fa mu ne yóbbuwaat ko ci beneen centre boo xamante ni dinañ ko mën a faj ca na mu gën a wéree.
Li ma ci bëggoon mujj naa am. Man lii laa ci bëggoon. Mooy tey waa chambre d'accusation, kàddu yi ñu yëkkati, décision bi ñu jël, man loolu laa mos a gëm, mooy comme Farba état de santé am toll na foofu. Te rapport génn na d'expertise, ñu def contre expertise, muy wane ne lii de mën na ko dal. Maanaam mën na ci génne àdduna à tout moment. Kon nañ ko yóbbu foo xam ne dañ koy surveiller, foo xam ne dinañ ko mën a fajee, foo xam ne, n'est-ce pas, dina compatible ak état de santé, c'est-à-dire dina adéquat ak état de santé. Ñi gis ne boobu buñ ko waxee léegi nii, wax dëgg Yàlla, ñee nag d'accord ci woon, avocat yi Farba. Avocat yi Farba, gannaaw bi ñu ko yóbbooyee nu mu tëddee pavillon spécial. Ñoom ñu gis ne mu ngi gën a aggravé, mais ñoom daal leen rek lañ bëggoon.
Ñibbi.
Ñibbi. Ñoom daal wax ji li muy bari bari yépp, feebaru Farba bi yépp, ñoom ñibbi lañ ci bëgg, te ñibbi mënta ne. Leen lañ bëgg mooy bu dee faju rek. Bu dee faju mooy lii xam ne ndogal gi chambre d'accusation jël foofu la, maanaam foofu la mën a yem nag. Wax dëgg Foofu la mën a yem, parce que bu ne dogal naa damay modifier dogal gi ma jëloon gannaaw bi ma rejeté seen demande de liberté provisoire.
Faju foofu la mën a yem.
Rejeté naa ko, maanaam rejeté na avocat yi Farba li ñu dugaloon muy demande de liberté provisoire, manul ne. Mais aussi dogal bi ma jëloon bi passé mën naa ko réformer. Mooy lan? Dama waxoon ne nañ ko yóbbu, n'est-ce pas, Pavillon spécial.
Pavillon spécial.
Léegi nag dañ koy yóbbu ci centre hospitalier boo xam ne dina adéquat ak état de santé pour ñu mën ko faa fajee. Donc boobu nag mën na nekk beneen centre hospitalier boo xam ne gis nañ ne fii Farba bu ñu ko fa yóbboo, wér gu yaramam macha Allah dootul sooxe, waaye terewul nañ jàpp ne mu ngi ci loxoy yoon ba léegi. Looluy mbir mi. Loolu xelu ñëpp day dal. Lii xelu ñëpp day dal. Xam ne Farba incha Allahu rabbi, ñi xam ne ñoom ñoo yore wàllum paj te loolu nekk seen liggéey par rapport ak moom li ko dal, dinañ ko fa yóbbu, ñooñu faj ko incha Allah ba Farba ne cocc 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 ba mën a ñëw leeral. Parce que Farba daa war a continuer di leeral ci mbir mi. Parce que encore une fois bu ñu fàtte ne instruction la Farba nekk. Demagul jugement. Léegi bu nécessité à ce que ñu yóbbu ko jugement, dañ ko yóbbu jugement, ordonnance, n'est-ce pas, de renvoi le juge bi, n'est-ce pas, di décerner. Bu ko décerner boobaa, dans ce cas Farba mën a dem jàkkaarloo juge ba ñu àttee. Maanaam dem jugement, boo ñu àttee nag ñu mën a xam Farba yaa def Wala defoo.
wala defoo.
Bu fekkee yaa def, daan ñi dal sa kaw day dal sa kaw, nga xam ne dal na sa kaw. Bu fekkoo defoo, ñu ne la Farba mën ngaa dem sa kër toog. Kon loolu foofu lañ toll fi mu ne nii. Avocat yi Farba daal xam naa ne fi mu ne dañu waxaat. Lu ñuy wax.
Bu ñu ko tegee ci yoon.
Dañoo xataraayu nañ ne parquet d'accord ñu nangam nangam, juge d'instruction bi li mu wax d'accord ñu nangam nangam, dañuy dem chambre d'accusation. Léegi demaat ngeen chambre d'accusation, nee na leen liberté provisoire bi ngeen bëgg manta ne. Bu dee feebar moo tax ngeen wax, bu fekkee da ngeen bëgg nit ki faju, amul benn problème. Faju moom dina ko def, parce que même boo ngeen ko yóbboo seen kër sax dina dem faju ji. Léegi bu dee faj ñu faj ko rek mu nekk dans de très bonnes conditions ngeen ci bëgg, amul benn problème. Farba dinañ ko jël, ñu xool benn centre hospitalier boo xam ne gis nañ ne fii bu fa demee ñii dinañ ko faj-faj bu am solo, c'est-à-dire ñii par rapport ak li ko dal ñoom seen spécialisation la. Maanaam spécialiste lañ, dinañ ko ci mën a faj-faj bu am solo, loolu amul benn problème. Donc foofu la mbir mi toll, te yaakaar naa ne lii ay avocat am dinañ ci kontaan. Mais aussi famille dinañ ci kontaan bu fekkee faj gee tax ñuy wax.
Waaw, loolu it beneen laaj la.
C'est très important. Bu fekkee faj gi moo leen taxoon a jóg. Bu fekkee état de santé bi moo leen taxoon a jóg. Waaye bu fekkee leneen moo leen tax a jóg, manta ne ay toog yaataa yu ma kër ga. Toog Farba di doxal kër ga. Ñu toog di bëlët. Gerte caaf yooyu wër leen.
Di uno.
Waaw, di uno, di teg ataaya di doxal. Bu fekkee loolu lañ ci bëgg, loolu mënagul ne. Loolu point boobu mënagul ne moom.
Te Farba bu wéree dañ koy delloowaat.
Waaw, buñ ko delloo dañ koy def.
Waaw, foog mu leer, am na ci ñoo xam ne jàpp nañu ni fi ñu Voilà, nañ ko faj mu dellu.
bu wéree day dellu. Bu wéree day dellu fële. Muy ndungu siin fa mu newoon fa lay dellu. Te bu ak wéram, gis nga Farba buy dem di wér. Farba buy dem di wér.
Muy dem fan, ñibbi?
Déedéet.
Fii ñu ko war a yóbbu bu ñu koy non.
Ah, ci centre hospitalier bi.
Non, bu ñibbee du wér de. Këram. Farba du wér. Day gën a feebar foofu, day gën a créer feebar, bu gën a toog, parce que xam na ne buy wër di ñibbi.
Ala Bougazelli lay.
D'accord.
Farba déet, Farba bu demee këram da nga koy ñàkk.
Waaw, Bougazelli wérul ba léegi.
Kon kay dossier am dama koo fàtte sax, sëñ Bouga.
Yégal yow fi nga Waaw.
Yaa ngi comprendre? Ma ne la Farba.
Waaw.
Bu demee fa mu war a dem nii nii, gis nga centre hospitalier ba foofu day gaaw a wér nag. Parce que médecins yi ñoo lay saytu di doxal. Yow sa wér du yow yaa koy wax, ñoom ñoo koy wax, ñoom sax ñoo la koy wax.
Ñoo naan la wér nga jóge.
Ñoo naan laa wér nga, wala fi ñetti fan da ngay wér. Kon ñooñu tey jii, à travers seeni rapport, ñooy leeral ne Farba jamono ji état de santé, macha Allah, risque ba mu amoon amatu ko.
Mort subite nocturne.
Loolu mujj naa dañ. Ñu ne léegi xam na ni ñuy mujjee def mooy fa tabaarakallaa Rëbës anta ñàkkaat nga dem Rëbës.
Nga dem commencé waat sab jël.
Dem nga dem Rëbës, bëgg faa toogaat ñetti fan ne yënguwaat, ne bu ñu yëngoo fii li nga koy fii nga koy yëngalee nag gëj ngaa mën a génn. Farba toog pour l'instant daal, xamal ne Farba daal bu fekkee li leen taxoon a jóg, wax dëgg Yàlla, mooy liberté provisoire, jamono ji mën nañ see noppalu. Te jamono ji Farba rek ngay dégg liberté provisoire, sonal nanu nag de.
Ah, mais Tahirou sax dañ ko xamle woon ni ko mënatoo dem, yow sa LP jaratul ngay dugal, duñ la may. Kooku noppal nañ ko.
Waaw, noppal nañ ko.
Waaw, moo tax dugalatul woon.
Waaye keneen ki amoon na.
Kan, Lat Diop?
Déedéet, kële nu mu tuddati?
Moustapha Diop.
Déedéet.
Kan la?
Samuel Sarr la.
Ah, Samuel.
Samuel Sarr amoon na.
Waaw, amoon na, génn na. Parce que moom dafa feebar.
État de santé am. Waaw, kon xam nga ne bu fekkee sax état de santé sooxee na à ce point.
Da ngay génn.
Ñu génn du problème. Bu Farba bi la ñuy vérifier ndax demee na noonu wala demeewul noonu. Moo tax comme wax ji yegg na foofu léegi, garaaw, léegi nañ la yóbbu centre hospitalier bu adéquat Xanaa yóbbu na.
ak sa feebar. Ah, vraiment.
Wax dëgg Yàlla nag, tey ji moom juge yi moom bu leen kenn waxati dara. Liñ bëggoon def nañ ko. Man personnellement, man li ma bëggoon ci cas Farba moom def nañ ko, mooy ñu yóbbu ko ci foo xam ne ñoom jàpp nañ ne buñ ko fa yóbboo li ko dal ñooñ mën nañ koo faj, ñu yóbbu ko fa.
Nekkee tànk la, ñoom mën nañ ko.
Waaw, karaw ngay metti, ñooñ mën nañoo faj karaw.
bu nekkee loxo la, ñoom
Amul benn problème. Lu mu bëgg lu ko dal.
Ñi spécialisé wu ci loolu moom, xanaa faj ma du yàgg.
Faj ba du yàgg, vite fait lay doon.
Ah, vraiment.
Bu fekkee loolu leen tax a jóg, Farba moom day wér moom, incha Allahu rabbi, parce que Farba ñun dañ koo soxla. À travers Farba ñun suñu plan de redressement sax suñu borom mën cee dimbali ba ñu financé ko. Dëggantaan moo tax ñoom dañuy yaakaar ne xam ne ñii ñoo leen gën a soxla Farba. Ñoom famem bu ñuy bëgg, bu fekkee dañuy jooyte way suñu yi Farba buñ ko bés bu fagiwee di ngeen ne xamuñu ne ñii ñoo gën a bëgg Farba wér. Parce que Farba non seulement am na lu mu yor, waaye am na lu mu xam.
Wallaay ndeysaan.
Yor xam secret yu bari fu alal ji jaar, Farba mën na la ko expliquer. Ñii doon lóobal, Farba mën na leen dénoncer. Mbiri ni mu doon demee ci palais ga, Farba lu mu xam la. Farba rek moo daan ànd ak Macky Sall ak Marème Faye Sall si avion présidentiel, toog taxaw seen ginnaaw, photo ak ñoom bégge. Koo xam ne bu ñu ko tegoon ci yoon, buntu palais bu fay romb sax dañ ko war a téye. Daan dugg di doxal, di joxe ay décision. Dossier Osmina bi.
Mina bi, oui.
Très bien, tur Farba.
64 milliards.
Maa la wax loolu, moo joxe ndogal. Est-ce que ngeen comprendre? Maanaam moom dafa amoon mainmise ci état bu Sénégal, ci appareil étatique bi. Te du dara. Kon kooku li mu ci xam dafa bari. Hormis liñ koy toppee, am na leneen loo xam ne moom mën na ko révéler ba dimbali ñu. Pour ñu mën a financer plan de redressement bi, dootul soxla yow ngay joxe, may joxe, tra di joxe. Farba mën nañu joxe ñun ñëpp ba pare faire joxe. Faire joxe mooy fexe ba ñeneen ñi joxe. Kon Farba dañ ko soxla.
Xam na ku ko waxoon daal ni ñii boo leen teewee tee Banque mondiale, tee FMI, jarul ñu ñuy jox xaalis. Am nañu ay Banque mondiale ak FMI ci réew mi, waaye loolu neexut a bañ a gëm. Donc gannaaw tra ba ñii di ay avocat yu Farba Ngom daal di dugal.